Kon ñu dem ci trois opérateurs yi nga xam ni Assane, sànq biñ ma waxee ci rési li ñu bëgg ak li ñu nar muy seen 3 milliards yooyu ñu ñàkk ngir bëgg a xeex ak état bu Sénégal, ndax ci 3 fan yii daal ñàkk nañ xaalis bu baree bari, te nee nañu daal mënuñoo def lu xew ci kii wi rek ñu rocc leen, ñoom ñu ciy perte. Ñu fas yéene taxaw ticc xeex ak état bu Sénégal daal pour lii ñu dakkal ko. Ñu ngi noonu ak seen réseau bu sonn bu kii rouge.
Waaw, ñii de wax dëgg Yàlla, boo déggee seen communiqué bi mooy ñoom seen bopp képp leen ñor.
Ñii.
Waaw, ndax ñoom amuñu luñ si gagné, amuñu si luñ ñuy perte ñoom. Ndax bu fekkee neen leen tëj leen bouton bi, ñu ne ko tàcc comme lampe bii léegi.
Waaw.
Lampe bi boo ko fayee doo consommer courant.
Waaw.
Boo ko taalaatee consommer courant. Kon ñoom amuñu si problème. Kon ñoom waruñoo sax a communiquer.
3 milliards yi moomuñu ko.
Moomuñu ko.
Man mi am naa ci 2000 francs.
Yow am nga si 2000 francs.
Waaw.
Man mi ma am fi 14 500.
Ah oui.
Waaw, keneen ak keneen am ko ci. Kon ñoom dañoo war a bàyyi, dañoo war a wax askan wi ñoo ngi leen di jéggulu, dinañ leen defal un mois boo xam ne du ngeen fay connexion. Un mois boo xamante ni kenn du fay connexion, ndax da ngay xool depuis 2021 ba léegi connexion bi baaxul.
Waaw.
2021 ba léegi Te li tax connexion bi baaxul, ñoom ñu ñoo koy fay ak taal ak dee balaas rek, wàññi fii doole, yokk fii doole, 4G fii, 3G, te dara baaxu ci.
Te ñoo ngi leen koy muñal. Waaye dama ay dégg nga 4G fii, 2G te dara baaxu ci. Ñëwal. Day métti.
Ci lay fanaanee vocal de.
Waaw, moo tax mu xam ko, da ko maîtriser. Nee na 4G fii, 3G fii, te dara baaxu ci. Ñëwal.
Da ngay waxtaan ak nit sax.
Waaw.
Nit ki boo ko envoyé audio, audio bi day téléchargé ba nit ki nekk sa leneen. Mu doog ñu toq foofu mu liir ko, envoyé la muy téléchargé, te loolu du yoon.
Day yàggal waxtaan.
Waaw, te données yaa ngay gën a dem. Day naan naan bu gaaw a gaaw. Kon nag ñoom nañ xool nu ñu dimbalee askan wi, ndax ñu ngi ñuy muucu. Ñoom gouvernement bi lu ñu leen def, li ñu def ko raw. Kon gouvernement bi dañoo war a taxaw si ñoom, wax leen ñu wàññi seen connexion bi, wàññi seen crédit bi, ba pare am yërmande si ñun. Mais li leen gouvernement bi def, ñun suñu yoon nekku si.
Ñoom seen 3 milliards yi nag.
Suñu 3 milliards daa war a nax 3 milliards yi sénégalais yi.
Ah d'accord, yi ñu jëloon te jotuñu ko consommé.
Waaw, ñun dañoo jënd ba pare, ñoom ñu tëj connexion bi, ñun ñuy isien, ñoom ñuy muucu isien bi.
Waaw.
Ñun ñuy isien ba xam tijji nañ ko. Muy téléchargé, muy dem si ñoom, ñoom perte ñu si dara.
Waaw, parce que man li ma digaloon ba ñàkk ko, dama ko dugaloon pour su ma génnee ak su ma nekkul sama kër.
Voilà.
Mais loolu la ñu xëy ni tàppit.
Kon ñii nañ taxaw si ni mu gën a gaaw, ñu delloo ñu suñu xaalis.
Waaw, vraiment. Kon boog maa ngi leen di laaj opérateur boobu ñu delloo ma man samay 2000 francs. Alaaji, opérateur yi de ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma état bu Sénégal ndax 3 milliards yi ñu ñàkk ci 24 heures yi ñu génn.
Waaw, xam nga loolu pour man bon prétexte la pareen saay li ñuy def noonu. Prétexte bi mooy parce que xam nga nit ñi dañoo mer, ñu ngi maar ci li nga xam ni noonu la ñuy obéir état bi. Bu ñu leen coupé leen rek ñu coupé, nit ñi mer ba commencé ñu am ay wax yoo xam ne nit ñaa ngi koy wax ci réseaux sociaux yi et cetera. Léegi c'est pour protéger seen bopp tamit, dañ leen bëgg a wan ne leen mbir mi Du ñun, yéen, ñun ak yéen ñoo bokk même jàngoro gi.
di ci ñun. Ñun sax dañ ci am Jafe-jafe, waaw.
Ñun dañ ci am jafe-jafe, comprendre nga. Mais nag dafa nekk loo xamante ni bi tey jii ku mel ni ay Orange, ñoom ñëpp nga xam ne bitim réew lañ kii ak tubaab yi daanaka ñoom moom lépp. Comprendre nga. Tey jii am na yoo xamante ni bii tey gouvernement France bu bëggoon a tëb tëb couper internet bi du yombee nii. Donc ñoom peut-être man damay ragal ni parfois sax dama naan est-ce que duñu ay complice ci mbir mi. Pour man lii ñuy bajantu nii dañuy mel ni rek ñoo bokk kii bi, waaye man damay ragal ni pareen saay complice lañ. Est-ce que ni ñu war a xeexee xeex nañ ko? Comprendre nga? Parce que il paraît que xam nga canal bi ñu nee ko coupeel, affaire bi yombeewut noonu.
Dëgg la.
Biñ nee ko coupeel signal Walfadjri bi.
Waaw.
Affaire bi yombeewul noonu.
La war a doon.
Waaw, jaar na ci procédure comme niñ def ci TNT bi. Te boobu moom fekk na ñële moom nee nañ kamaj bu yàgg moom. Comprendre nga? Donc mbir mi noonu muy doxee noonu, pareen saay da nga naan est-ce que jaar na. Mais nag xam nga réew, boo ko dénkee koo xamante ni boo dénkee yenn poste yi, boo ko dénkee koo xam ne xamut. Parce que bi ma déggee Moussa Bocar Thiam ñu invité ko muy expliquer ci li nga xamante ni bi mooy coupure bi, waaye ji ne ko perdre na 3 milliards.
Waaw.
Mais mu jàpp ni loolu du dara.
Moom Moussa.
Moussa Bocar Thiam Naan wëy société bu mel ni kii nga xam ne mi ngi def chiffre d'affaires nangam ay 3 milliards mu perdre ko, loolu mel ni comme si du dara. Mais ci biir loolu ñu perdre daf ci am ñoo xamante ni bii tey, parce que li lay wan ne la mooy ñàkk a xam gu mu ñàkk a xam ci biir loolu ñu perdre tey son bi. Mais dafa am koo xamante ni kii tey mi ngi yor kii am nu mu tuddati transfert d'argent. Am na koo xam ne ci internet boobu lay liggéey. Est-ce que comprendre nga? Ñee dañ la wax li ñu, mais ñële nga xamante ni bii nag ñoom tey am na ñeneen ñoo xamante ni bi li mu causé ci ay dégâts, mais mënut a mesurer loolu pour jéem a xam ne lii muy def ni maanaam moom bu dee coupé rek pour moom amul problème ah.
Ok.
Coupé na. Yaa ngi dégg? Te pour régler problème boobu c'est simple.
Waaw.
Lan mooy régler problème bi pour pertement bañ a am, cag-cag bi continuer di daw? C'est que su problème amee da nga war a xool ne lii mooy jafe-jafe bi. Jafe-jafe bi lan la? Jafe-jafe bi yëpp mooy lenn, mooy aaye bi. Aaye bi mooy jafe-jafe bi. Lii bu mu fi am. Marche bi bu mu fi am, lii bi bu mu fi am. Léegi nit ñi génn doon mbooloo wane ni ànduñu ci lii. Léegi loolu jaral na la société yii perte 3 milliards, informel be kii perte xaalis bu dul jeex, mais ci rek kii mbooloo mi mu bëgg a wane bu mu ko wane. Parce que problème bi yëpp foofu la ne de, problème bi nekkul ci lii wala mais kii mbooloo mi mu war a wane nga ne ko doo ko fi wanee.
Du xeex bi, mbooloo mi la rek.
Léegi nag loolu jaral na la nga ne cag-cag bu mu daw parce que mbooloo mi bugguma waa bitim réew gis ko. Kii na tëj parce que mbooloo mi bugguma gaa yi gis ko. Lii na tëj, lii na tëj, maanaam rajo te tëj lépp daal ne yëpp na kii lépp rek ngir sa bëgg-bëgg, bugguma nit ñi mars ñu gis ni réew mi ñii ànduñoo ak man. Loolu kese la.
Te xamuñu ne gars yi dañuy vidéo glace fanaanal. Bu réseau bi ñëwee ñu tëmbal.
Waaw. Waaw, loolu problème bi yëpp.
Yàgg yàgg day
Yëpp ay génn.
Problème bi yëpp loolu kese la son yi, du leneen.
Wallaay Wallaay.
Comprendre nga? Donc nag moom léegi mu ngi cautionner ne loolu c'est normal parce que manifestation bu amee, mais manifestation yi lan moo koy waral? Lan mooy indi trouble ci manifestation yi? Lan mooy indi problème? Mooy ñu dañ koy tere.
Si.
Buñ ko teree nit ñi tamit daan ne jaaduwut ñu nekk ci am réew, constitution bi ñu daal ci wax ne dañu am sañ-sañu ngir manifester, ñu ne la doo ko fi defee. Nit ñi fippu daan ne dañuy fippu parce que jaaduwul lii ñu ñuy tere, méngootut ak yoon, nga ne coupé leen internet bi parce que lii moom même bu am tamit waaye bu kenn gis li war a xew. Loolu dong la.
Wax nga dëgg de.
Léegi loolu jaral na leen réseau téléphone yi perdre 3 milliards.
Vraiment.
Bu ñu calculer ci beneen côté bi li ñuy perdre.
Non, ñun ñoo ko Ñun ñoo perdre 3 milliards.
Ñaata la ci xaalis?
Voilà.
Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy nguur goo xam ni xamut.
Maanaam 3 milliards yi. 3 milliards la.
Waaw, loolu nag sooy bi daf lay wan ne la rek nguur gu xamut nu muy doxee mooy indi jafe-jafe yooyu quoi, maanaam di xeeb lenn li.
D'accord.
Moussa Bocar Thiam 3 milliards.
Mu ne du dara.
Defe naa xamut 3 milliards.
Non, bañ a xam.
Noo xamu ko.
Xam na ko, doon dërë 3 milliards am rek.
Est-ce que bëriwul si ay loxoom?
Xamu ko.
Non, dërë 3 milliards am rek.
Wala mu bëri si ay bëtam.
Xamu ko. Xamu ko non, parce que ni mu ko minimiser xamut xaalis.
milliards.
Waaw, mën ngaa tim xale bu ndaw fi mu toll, boo jëloon xale bu ndaw teg ko ci cinq, waaw, teg ko ci 5 xamu ko, day ci falax falax rek.
Dugal ko néegu xaalis. Mën na faa ne di ko xotti.
Waaw, mën na ko xotti sax, xamu ko, xamut xaalis quoi. Xamu ko, daf koo xamul rek.
Mooy ba doom ja waree gaynde ga.
Voilà, loolu la rek.
Waaw.
Xamu ko, dafa xamut 3 milliards.
Mun ko xamoo ma Sa bàyyee ma xam.
Mais ki xam 3 milliards du wax lii muy wax. Waaw, maanaam gone la goo xam ne dañ ko jël rek jël sànni ko ci jalub milliard muy wëndeelu, waaye xamut lii lan la, xamut ni jàpp na ni sax amul njariñ.
Macha Allah.